Jërë ngeen jëf. Waaye Yewwi yi yeewante ci seen biir, ñoom la yéenekaay yi yeewoo. Bokk ci ñoom Walf Quotidien mi xëy bind ne Yewwi Askan Wi tas na tasar ba fu ne aw ngàll féete fa. Vox Populi nañu giita ngas gi waa kër Ousmane Sonko yeeg gi waa kër Khalifa Sall yi nekke teere ji na Assemblée nationale ba jur fa ak fayantoo ak defante bu yàqal waa Taxaw ak waa Yewwi Askan Wi. Les Échos nañu li xew moo di keroog ci Assemblée nationale ba ñu fay ubbi session ordinaire unique bu penc ma, Pastef ak waa Taxaw ñoo fa doon dëmmante ba mu xañ leen ñeenti poste. La Sénégal di ñu ci dolli ne bëccëgu ndara kàmmu ci la Yewwi Askan Wi tas ci Assemblée nationale. Bureau Assemblée nationale bu yees beeg ni mu tëddee, bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne waaye Yewwi néew nañ ca doole lool, dañoo mel ne ñu suqi seeni laaf. Député yu Taxawu yi ak yu Yewwi yi ñoo doon fantasiro ba tax Birame Souleye Diop ak compagnie ñàkk fa ay poste. Lu mu jur jamono ji, journal bi nee nañu mooy waa Benno Bokk Yaakaar ñooy majorité ci bureau ba. Journal L'Info ni mu gisee yëf yi ba bind ko ci xëtamu njëkk mooy guerre ba tàmbali na ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Enquête dina kay ne ko fi mu nekk nii kay dogoo gu mat sëkk moo am ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Le Quotidien ne leen fin de partie. Keroog ci Assemblée nationale ba ñu taxawal bureau ba, dañoo zappé waa kër Khalifa Sall yi, tax ñoom it ñu dajale 14 député yi ñu am ci Assemblée nationale, génn ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Point Actu ne ñu xàcc woo gis wërsëgu waay la. Yewwi sàllar ñi ko na ci Assemblée nationale, tas na tasar, waa Benno Bokk Yaakaar taxaw ci seen wet, lu wadd ñu for ñu fore. Ba tey ci xët mu njëkk journal bi ne bataille de leadership ba ca Tivaouane ma nga mel ni tulleeg màlle ci diggante Diop Sy ak Mamadou Diagne Sy Mbengue. Le Mandat nañu foofee ca département bu Tivaouane, Mamadou Diagne Sy Mbengue ma nga fay mobiliser ak di xalal aw yoon Amadou Ba. Fal Amadou Ba cinquième président de la République bu Sénégal ngoonu 25 février 2024, devoir historique li ci képp ku yeewoo ci réew mi. Kaddu Cheikh Omar Anne la ci xët mu njëkk Direct News. L'Observateur nañu ca Njum fa la meeru Njum bi Cheikh Omar Anne yëkkate yooyu la kaddu keroog samedi ci finalu football buñ ko fa parrainé woon. Source nañu mu defoon mobilisation bu rëy, mbooloo mu takku jóge woon fu nekk ci Podor ñëwoon wuy si ko. Dëkk bay réer la fa yëngu. Yéenekaay bi nee nañu li ko yëngal moo di ndamal Amadou Ba ci élection présidentielle yi 2024 yi. Lii Quotidien tënk ko ci xëta mu njëkk ak yile kàddu muy Cheikh Omar Anne engagé na Njum ak Podor gi yëpp ngir ndamal candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Ci candidat yi fas yéene jàmmaarloo ak Amadou Ba, kenn ca di Mahammed Boun Abdallah Dionne, moom la L'Observateur xëy. Li ñu bëri bëgg a xam mooy lan moo tax moom Mahammed Boun Abdallah Dionne mu xëy xëy dajale kaakeem wan ginnaaw Macky Sall ak ni mu ko déggale woon. Ñu déggee ci xët mu njëkk journal L'Info ab appel di woote bu ministre de la Jeunesse Pape Malick Ndour def jëmee ko ci jeunes yi ci réew mi ak immigration clandestine. Moom Pape Malick Ndour dem na bay wax ndaw ñi ne nation bi tàllal na leen loxo, bu leen ko abandonné. Ginnaaw bi mu dellusee ci jéego yi président Macky Sall def ak li mu liggéey ci réew mi ngir saafara tawat ak jafe-jafe yi jeunesse bi, moom Pape Malick Ndour sàkku na ci ku ci nekk ci réew mi, moo xam ci pouvoir bi nga fare wala ci opposition bi, ñu ànd booloo waxtaan ak ndaw ñi, yee leen, sensibiliser leen ngir ñu teg ci suuf mbiri immigration clandestine. Nee na it sa mi ngi woo camaradam yi muy Aly Ngouille Ndiaye, di Mahammed Boun Abdallah Dionne ba ci Aminata Touré ngir ñu teg lépp ci suuf, dellu si ci biir famille bu Benno Bokk Yaakaar ngir ñu àndandoo wéy li fi président Macky Sall def. Ñu def demi tour dellu ci journal Les Échos, mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk mbir mu yéeme mu xew ca buun nga ca Yëmbal. Benn waay bu ñu fa doon yuuxoo sàcce moom la ñu fa dóor ba mu dee. Yéenekaay bi nañu am na juróom-ñaari nit yu ca yoon teg loxo yoo xam ne tuumay dóor nit ba mu jële cee gaañu-gaañu jaare ca faatu lañ leen di toppe. Ñu topp ba tey xew-xewi jamono yi ci yéenekaay bi ci L'Observateur. Benn du moom ubbil yéenekaay bi. Jóob, benn dawalkatu jakartaale bu am 30 at, dafa soxla boppam, wax ko benn xaritam bu ñu naan Fay. Fay na ko jox ma 5000 mu wutal la xale bu jigéen. Jóob yëkkati junni jox Fay, Fay jël junni bi dugg dëkk bi ngir wutal ko xale bu jigéen. Jóob toog ci néeg bi di xaar xaar ba yàgg mu génn di ko soññ, na mu ko tontoo neexu ko, ñu jàppante ba Jóob dóor ko kalaaru ba mu yoroon ci bopp, bopp ba toj, deret ja sànni, mu jaare fa xam l'hôpital. L'Observateur ne nañu fa la yeewoo ak certificat médical. Coow li teere ji tribunal ba ñu daan Jóob 6 mois avec sursis.
Touba Darou Salam Caro Prestige.